Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Muy ziyaare ñëpp, di ko teg ci loxo Sintik mi nga xam ne mooy borom kër gi, mu àggale ñu ko ci ñëpp. Comme ni ngeen ko xamee, guerre bi nga xam ne moo dox ci diggante Israël ak Iran, mu nekk loo xam ne war nañ ci am ay jàngat yu bare bare. Am na ci côté boo xam ne côté historique la, am na ci côté boo xam ne côté diine la. Xam naa man damay bàyyi Sëñ Jibril mu ñëw ci côté historique bi, bu ko defee man après ma ñëw ci côté diine bi. Waaye nag dafa nekk guerre boo xam ne àdduna bi ñëpp la soxal, ndax bu xoolee àdduna bi daanaka ci ñaar lay seddlu ko: ña nga xam ne ñoo occidentaux yi ak ñi nga xam ne ñoo féete Moyen-Orient, ñooy ñoo ëpp doole ci jamono ji. Lan moo tax ñu ëpp doole? Mooy ñi ci des ci àdduna bi ñëpp am na foo aju ci côté bale, am nga fa ay alliés. Mu mel ni ñaari force yooyu bu fekkee dañoo xeex, te Israël mi nga xam ne mooy benn côté bi, occidentaux yi ñu bari ci ñoom ànd ak moom, Amérique jiite leen. Côté Iran bi tamit mu mel ni dañuy représenter une partie ci jullit ñi, duñ wax partie yëpp, ndax am na ci ay côté yoo xam ne ci côté idéologie ànduñu ceeg Iran ba Israël lañ jot a faral. Moo tax dafa nekk loo xam ne ñëpp la concerné ci gëm-gëm, waaye ci côté économie. Ci côté économie la tam mu concerné ñëpp, mooy xam nañ ni wàllam énergie, mooy pétrole yeeg yooyu, lu ci ëpp 20 %, 20 % am na ci loo xam ne ci côté Iran boobu lay jaar. Ci bu fekkee problème dafa am ci Iran, bu Iran tëjee foofu, énergie day yokk ci àdduna bi. Bu yokkoo nag, essence dana yokk, gasoil dana yokk, billet d'avion dana yokk, transport dana yokk. Transport bu yokkoo, dund gi dana yokk, kon àdduna bi ñëpp ko yëg. Moo tax kon nañuy bàyyi Cheikh Jibril mu ñëw ci côté historique bi ak jàngatam. Bu ko defee bu daaneele, man ma ñëw ci côté diine bi. Après nag ñu ubbi ligne bi, incha Allah. Cheikh Jibril, bismillah.
Waa sëñ Cheikh, non, maa ngi ziar ñëpp gars yi, maa ngi leen di delloo njukkal vraiment, di am mbégte mu rëy ci teew fii ci débat bu am solo bii nga xam ne daanaka actualité la fan yi yëpp, moo ëllëmbe woon àdduna bi. Xaw naa mel ni lu dal, mais ku ne xam ne diggante bii moom xëccoo gi bari na ci lool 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 seen diggante. Maa ngi jégulu de, ki moo doon yuuxu ni. Léegi li ci sëñ Cheikhouna wax, loolu mooy li ci ne. En fait, enjeu yi dafa bari trop. Man nag damay jël benn enjeu rek, mooy enjeu historique bi, ndax histoire bi dafa diggante Iran ak Israël dafa gudd, dafa yaatu, surtout ci wàllu Iran nga xam ni moom civilisation, li wolof di wax xayta, civilisation bu yàgg la, bokk na ci civilisation yi gën a yàgg ci àdduna. Iran boo dee nat civilisation ci ñoom, seen maam ji ñu jàpp ni moo ko bâtir, muy Cyrus Premier, ba ci Ali Khamenei mi fi nekk nii, daanaka di nga romb lu ëpp 1000 at, 6000, ñu ngi koy xayma ci 5500 ans, muy civilisation bu yàgg. Kon Iran moomoon na Égypte, Égypte pharaonique gi ñuy wax. Iran not na leen lu toll ci 200 at ci seen buur bu njëkk bu ñuy wax Cambis. Après bi Cambis rando, Darius Premier ak Darius II. Darius Premier mooy ki ñu jàpp ni ci histoire moo boolewaat sax ñaari Égypte yi, muy Haute Égypte ak Basse Égypte. Kon Iran civilisation bu yàgg la. Iran mooy réew mu kenn musta not ci histoire am. Ñàkk na ay guerre nag, mais kenn mësu ko not, mook Afghanistan. Bariwul réew yu mel noonu ci àdduna bi. Man ñett laa ci xam, muy Afghanistan, Iran ak Éthiopie. Mën nañ leen a occupé waaye kenn du leen not. Iran xeex na ak Grèce ci jamonoy Alexandre. Xeex ba tar na tar goo xam ni pour mujj gi sax, pour ñu am jàmm, Alexandre dafa mujj takk doomu Iran buñ naan Roxane, princesse la woon, pour mën a am jàmm. Ñu signé ay accord foofu pour mën a am jàmm. Boole ci Iran, boo fa demee ba tey, seen dëkk yi nga xam ne moo lëmb seen civilisation, lu ci mel ni Persépolis, ba tey mu ngi am. Ñoom dugguñu ci diine l'islam rek daal di nësaxal seeni aaday démb. Seen aaday démb ba tey mu nga fa. Iran moo am population boobu ñuy wax Zoroastre, les Zoroa.
Ñooñu ay daanaka comme ñun ñi nekk fii rek ni ñuy woowee ay animiste, ñoom loolu lañ gëm. Ñoom maanaam gëmuñu genn diine, te pourtant ñu ngi fay dund ci jàmm. Iran am na population noire bu fa nekk boo xam ni ils sont bien intégrés dans la société iranienne. Iran am na ay yahud, am na 8% wu yahud ci population, pour wàlla ni civilisation ak xeet yi fa daje dafa bari. Mais ñoom li am solo pour ab iranien mooy doon perse, nga ñuul, nga weex, nga doon yahud, ñoom seen identité mooy l'identité perse. Ñoom loolu la ñuy woowee seen bopp. L'essentiel, c'est d'être perse. Ñoom loolu la ñu wax. Ci wàllu aussi, boo jëlee conflit bi, li nga xam ne moo ko waral, Iran ki ko mujjee jiite ci jamonoy buur ya moo doon maanaam le Shah d'Iran, Mohammed Reza, non pas Reza, nu ñuy koy tudde sax, tur bi dina ñëwaat léegi, dafa xaw a fatu. Moom moo ko mujjee jiite, le Shah. Moom lañ def en 79, ñu def révolution iranienne, Khomeini daaneel ko, Shah bi daw, parce que moom bi mu commencé li nga xam ne moom la Israël bëgg a détruire, mu ngi ko commencé en 1950, muy maanaam li nga xam ni moo jëm ci def li nga xam ni mooy am arme nucléaire wala bombe atomique. Programme bu yàgg la Iran, du programme bu bees. 1950 lañ ko commencé. Iran dafa ne réew moo xam ne moo njëkk a nationaliser pétrole am ci àdduna. Loolu tamit nekk lu rëy loo xam ne da ngay gisaate taxawaayu xeet bi ni mu taxawee. Iran bokk na ci réew yi, maanaam boor yooyu yi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a ñëw, maanaam am ak problème tubaab yi ba pare fésal ko ci fésal goo xam ni dañu dem attaquer ambassade États-Unis. Loolu ñoom def nañ ko. Waaw, Reza Pahlavi, loolu mooy dernier Shah d'Iran, noonu la tuddoon. Iran aussi 80 ba 88 xeex naa xeex bu metti, xeex bu méttee métti Irak. Irak boobu, américain yeeg occidentaux yi ñëpp a ko faral sot Iran, maanaam Saddam Hussein leen gemboon mu songu Iran. Xeex boobu bokk na ci xeex yi gën a yàgg ci àdduna bi. Ab guerre boobu ba tey amul accord, amul fin. Guerre boobu dañoo guerre a guerre a guerre a guerre a guerre, fuñ ne demee ba irakien yi mujj gi dem di saraxu iranien yi pour ñu arrêté ak américain yëpp. Bu ñu xëyee, Khomeini sànniwaat ay mbir. Maanaam xeex nañu xeex daal ba nga xam ne dañoo dem ba 88, 89 Khomeini dee, 88 ñu daal di arrêté guerre bi. Guerre boobu amul accord. Iranien yi nag, biñ jógee ci guerre boobu, dañ cee jàngat lenn, mooy maanaam sot gi leen àdduna sotoon ñoom ak sonal gi leen sonal dootu leen dal. Ci lañ commencé nag ñoom di développer ay yeneeni kaaraange yoo xam ni moo jëm ci, par exemple, seen programme bii ñu am, nga xam ni wane nañ ko fan yi mu yéem àdduna bi, mooy programme missile balistique de longue portée yi ñu am ak ay missile hypersonique nga xam ne Amérique bërki démb xam leen ne ni mook Israël amuñu ay missile balistique, amuñu ay missile hypersonique. Te Iranien yi wax nañ ni 5% rek lañ tiré ci liñ yor. Bon, Iran mu nekk réew moo xam ne tamit ci côté histoire wala géographie, Yàlla daf ko may loo xam ne bariwul réew yum ko may. Iran daanaka ab forteresse la. Forteresse mooy loo xam ni li lay protéger, maanaam dafa nekk ay bànqaas yu dëgër a dëgër a dëgër. Bokk na ci montagne. Iran daanaka am na ay frontières yu bari, ay montagne la. Montagne yooyu, pour nga tiim ko di ko bombarder dafa jafe. Non seulement dafa jafe tiim ay montagne di ko bombarder dafa jafe, deuxièmement dafay servir de frontière. Léegi gis nga leen sax même seen programme nucléaire yi, bu lay wan ni montagne yi dañoo garaaw, montagne yooyu la iranien yi xar def ci ay base, parce que Iran dafa am loo xam ni mook Turquie. Man gis naa ko Turquie, visité naa Turquie, dem ci benn dëkk boo xam si suufu dëkk la nekk, mooy ville souterraine. Dañuy wax ni Turquie am na 2000 villes souterraines, mais Iran ñu ngi koy chiffré à 5000 villes souterraines. C'est des villes yoo xam ni ay villes la, Du ay maanaam benn endroit rek am lu fa nekk, déedéet, c'est des villes yoo xam ne dañ depuis ay antiquité ba lañ fa doon dëkk. Léegi Iran bi mu ñëwee, ñoom maasale wuñ ko, ñoom maasale wuñ, ñoom dañ ko dekkilaat. Léegi nag dafa def seeni programme ak seeni yenn yi, seeni secret yi fa la nekk. Loolu mooy côté bi nga xam ne côté géographie. Côté bi nga xam ne nag sociologie, boo jëlee le peuple iranien, nee naa leen peuple bu yàgg la, mais peuple boo xam ne la Yàlla daf ko may ci wàllu xam-xam, dañu bari xam-xam. L'Iran, d'après Reuters, day former 200 000 ingénieurs comme les États-Unis chaque année. Dañu bari xam-xam, 200 000 ingénieurs. Iran, c'est presque 90, am na ñu ne 87 millions daal moo mu gën a wóor le chiffre bi nga xam moom lañ avancé ci population iranien yi. Ñi ëpp ci iranien yi, ils ont moins de 40 ans, ay xale lañ. Ba pare Iran, si guerru Iran Irak ba ak dañ leen a yareel, ñoom dafa bokk ci seeni jikko mooy Perse. Li koy caractériser mooy la patience. Ñoom dañoo am patience. Loolu li la koy won mooy, man exemple bi ma ciy gën a jël mooy jamonoy Khomeini. Khomeini moo jëloon benn fatwa ci Salman Rushdie, daa di jël fatwa ci moom. Boobu ba tey iranien yi ñu ngi koy tëkku, ñu ngi koy tëkku. Sous surveillance la nekk, garde rapproché. Fu muy dem, anglais yeeg américain yi ñoo koy garder fu muy dem. Y a de cela ay un an, 2 ans, Salman Rushdie lañ ko at États-Unis lañ ko attaqué. Ki ko attaqué, wóor na ma ni man ba ñuy génne fatwa ba sax, boo deful ndànk juddoogul woon, mais moo ko attaqué, fukk bët bi. Fi mu ne nii Salman Rushdie benn bët la am. Pour wan la patience su iranien après 40 ans wala lu ëpp 40 ans, parce que fatwa bi ko Khomeini di def, c'était en 79 bi muy doog a ñëw, bi lii les versets sataniques génnee. Xanaa sax c'était en 78 xawma, genre yooyu quoi, wala 80, je me souviens bien. En tout cas bu ëpp na lu mat 35 ans wala 40 ans. Pour wan la patience su iranien. Maa ngi doon waxtaan ak suma benn xarit, xam ngeen ko sax, Mohamed Fadal, mu may baaxe aussi si ay mbir si Iran. Mu ni ma am na lu ma wax lu am solo loo xam dama koy seetlu si iranien. Mu ni ma iranien am na patience su mën naa firi ab tapis di ko ràbb, di ko ràbb ci diiru 10 at te du yàkkamte. Heure bu xëyee ràbb ñetti rouleau, demaat nekk ci ay soxlaam. Loolu aussi dafa baax ci ab peuple, mooy peuple bu endurant, peuple bu patient. Endurance bi moom dafa feeñ ci économie iranienne, parce que Iran ba ñu ko embargo léegi, ça fait 46 ans, 79 lañ leen embargo ba tey. Teewul Iran ngi dund, Iran ngi def croissance, Iran ngi jaay pétrole am aku gazam. Pétrole bi bari na bari goo xam ne iranien yi, Iran moo gën a yomb pétrole ci àdduna bi, wala bokk na ci ñi gën a yomb pétrole ci àdduna bi. Foofu litre pétrole mu ngi fay jar 7 centimes. 7 centimes, c'est à peine, bon, même pas 200, 300 francs, même matul sax 300 francs. 7 centimes booy xool ma dama généreux di wax 300 francs, mais 7 centimes, est-ce que du ay 50 francs wala minimum? Dafa yomb. Seen programme nucléaire bi programme civil la, loolu lay jëriñ, parce que iranien daanaka du fay courant, du fay ndox, dafa yomb ci moom. Looloo tax sax boo gisee population bi, même li ñuy contre mollah yi, xam nañ quelque part que ni mollah yi am na fu leen di jëriñ, moo tax duñ sori ci côté boobu noonu. Bokk na ci aussi li Cheikhouna wax, détroit d'Ormuz boobu nga xam ni daanaka Iran menacé woon na dina ko tëj. Tey bu ko tëjoon, 20 % pétrole mondial bi nga xam ni Iran ak Arabie Saoudite ñoo koy fournir fa lay jaar. Donc conséquences yi, répercussions yi, dañ koy gis ci saase ba ci Sénégal. Iran mooy deuxième puissance ci gaz. Dafa bari gaz, dafa bari gaz trop. Beneen bi Iran bari le mooy ndox. Iran dafa bari ndox, te àdduna bi ku ne xam na ni lii indi maanaam guerre yi lu bari ñu defa ni pétrole ak gaz la. Man damay jàpp ni ndox moo ko sabab, parce que ndox mooy li nga xam ni d'ici 50 ans moom lañuy wax ni daanaka mooy li gën a ñàkk ci àdduna bi, ndox.
Ndox nag, buñ ko waxee, on parle des sources d'eau, des nappes. Dafa am nappe yu bari yoo xam ne yàqu na, surtout du côté de l'Occident. Seeni nappe baaxatul, c'est des nappes vraiment polluées à cause des guerres ak suuf si mandi gi mu mandi ci ay chimie, affaire yooyu noonu. Iran, derrière l'Iran, il y a la mer Caspienne, c'est le golfe aussi Persique. L'Iran n'est pas loin du fleuve de Tigre et l'Euphrate qui traverse l'Irak. Voilà, zone boobu yëpp dafa nekk zone boo xam ni zone ndox la, te Iran daf ci Yàlla daf ko ci may lu bari. Boole ci comme ni ma ko waxee woon, mu nekk puissance démographique parce que ay xale lañ, kon xale boobu mooy richesse bi. Boole ci mu nekk une vieille civilisation boo xam ne tey ñoom diine ji dab na leen, mais diine ji maanaam nësër xorul civilisation bi. Boole ci aussi Iran nekk un peuple boo xam ne dafa un peuple d'écriture. Même sëñ Cheikh naa xam naa mooma ciy gën a miin, mais bu duggee ci foofu dina gën a leeral influence perse bi ci maanaam ci arabe, ci mbindum arabe, ndax perse yi ñoom ñoo njëkk a bind arabe yi, ñoom ñoo njëkk a am écriture, ñoom daan nañ bind. Et puis en même temps aussi, da boo jàngee l'histoire, la chronologie des conquêtes islamiques, da lay wax ni en 634, lorsque le deuxième calife de l'islam, Omar, bu mu ñëwee di conquérir maanaam l'empire achéménide, mooy Iran, dañu mujj def ay concessions yu bari au niveau des Iraniens pour Iraniens yi dugg si empire bi, maanaam see ci l'islam. Parce que ñoom noonu lañ mel. Waxoon naa leen ko ci Alexandre le Grand, concession yi Alexandre mujjoon def avant muy jël sax ba dem ba fekk na sax mu jël Roxane, la princesse perse. Donc loolu lépp ay bagages yi Iran lañ. Bon, diine ji Cheikh Omar, sëñ Cheikh naa laa koy bàyyee, dina ci gën a dugg. Mais li nga xam ne daal mooy du côté de l'histoire, mooy ñu retenir que ni Iran, c'est une vieille civilisation, c'est une civilisation qui a toujours compté, invincible mën nañ ko wax, parce que amul benn trace historique buy wane ni Iran dañ ko conquérir, dominer ko. Non, non, ils ont subi des assauts depuis la période des Mongols, depuis la période des grandes inventions. Xeex nañoo ak Byzantin, xeex nañoo ak Grec yi, xeex nañoo ak ñu bari, mais teewul ils ont toujours été là et ils continuent d'être là. Loolu moo tax Ali Khamenei doon ko wax Américains yi naan leen l'Iran ne va jamais se soumettre. Loolu muy wax noonu, loolu ay maamam ñoo ko daa wax, ñoom musuñu soumettre. Man bi may bind suma téere bi, y a un texte qui retrace l'histoire de l'Iran, l'Iran, une civilisation du refus. Bi ma koy wax boobu, dafa fekk en Allemagne, j'avais des discussions avec des amis iraniens qui m'ont rapporté des éléments de la culture iranienne. Te bokk na ci sami tamit ci culture iranienne, par exemple, wala seen bëgg xam-xam. Tey bu monde occidental découvrir les mathématiques, c'est grâce aux Iraniens, parce que Avicenne, Averroès yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon les penseurs de l'époque médiévale, 11e, 12e siècle, ñooñu c'était des Perses. Ñooñu ñoo traduire les manuscrits d'Aristote ak yooyu, ci la ko occidentaux yi jëlee ba maanaam exceller ci ay mathématiques ak yooyu. Donc iranien am na luñ ci joué. Boo demee dans le domaine médical, médecine, iranien yi def nañ ci une contribution exceptionnelle dans le domaine médical. Ba tey seen médecine noonu la aaye, feebar yu bari dañ koy faj, ay cancer ak yu nekk, parce que ñoom ci guerre Khomeini, kii bi Iran Irak ba, fa bari woon ay cancer en Iran, parce que à cause de armes chimiques yi fa Saddam utilisé woon. Ñoom nag biñ ci jógee, ñoom defuñu comme Sénégal. Ñoom bu nit bu leen dara dalee, li ñuy def dañu am réflexe jéem a xam, jéem a jàng. Ñoom dañ cee jàng ba fi mu ne nii bari na ay jàngoroy cancer yoo xam ne li si Iran mën, tubaab yi sax mënuñu ko ci. Nga jël aussi li nga xam ni aussi Perse moom da koy def, xam nga, te ñun duñ koy faral di def. Mooy bi nga xamee ni seen programme missile balistique yi commencé na en 2003, Iran benn missile la leen ara ci coopération militaire, Corée du Nord moo leen ko yónnee, mais dañ ko tas, étudier ko. Depuis lors, ils ont développé, depuis 22 ans ils développent ce programme là. Moo tax Israël bu konne woon, man li ma gëm mooy bu konne woon guerre bi, daanaka li Iran wax ni da koy def dóom, loolu dëgg la. Man gëm naa ne buñ konne woon da koy def dóom, dóom nit ñi di gis, ndax déjà conséquences yi rek gis nañ ko.
Te imaginer leen yéen, missile bu Iran sànnee Iran, ñaata base lay traversé, ñaata pays lay traversé pour maanaam ñu mën ko yàq. Te teewul gaaw na gaaw goo xam ni seen système de défense yi mënuñu réagir. Te Iran moo mel noonu. Te fayu gi nga xam ne nag fayu na ko, da ko teg ci maanaam, ndax Iran dafa gëm li nga xam ne mooy législation internationale. Moom daf ko gëm, parce que bi ko Israël songee, loolu du yoon, loolu amul benn texte Nations Unies, parce que Nations Unies moo fi nekk di àtte. Nations Unies bu ko prévoir, am réew amul droit song am réew te amul mandat Nations Unies, loolu amul. Même Amérique bi muy song Irak sax, jéem na ko layal, yóbbu Colin Powell, mu naan ñu non, arme de destruction massive yaa ngi ni, kon nañ ko song, ñu song ko, jéem nañ ko layal. Même bi ñuy daaneel Kadhafi, jéem nañ ko layal. Mais kanta nag xëy rek naawal say avion tiim jawwu jàmbur, rey ay nit, loolu moom amul benn loi ci àdduna bi bu koy défendre. En tout cas amul benn texte droit international bu ko wax. Si tant que Israël dem na ba ci ay layam, mu daal ni non, li ñuy def ni maanaam kii la, frappe préventive la. Même frappe préventive, dans le cadre du droit international, c'est réglementé, c'est vraiment réglementé. Autorisation lu sew la. Te ni ko Israël waxee mënul demee noonu. Frappe préventive kenn du ko justifier noonu. Donc ce qui veut dire, du point de vue du droit international, Iran moo gagné. Beneen bi nga xam ni tamit Iran gagné na ko mooy ñoom bi ñuy waxee yàq nañ programme bi, Iran yàqu ko, parce que Iran am na jotu tuxal ay uranium enrichi, tuxal na ko. Loolu mooy ñoom frappé nañ rek, mais en fait ay montagne rek lañ frappé américains yi. Donc kon Iran foofu, ils ont été vigilants, jàng nañ si maanaam li leen daan dal. Beneen bi mooy Iran ñam na missile balistique yi ak hypersonique yi, xam na ni moo gën a efficace bombe atomique, parce que bombe atomique, xëy na Amérique bi mu koy utiliser Japon, c'était dans un cadre bien spécifique, mënoon na marché te marché na, Hiroshima, Nagasaki. Mais bombe atomique tey boo ko dooroon Iran, mënoo ko circonscrire ba nga xam ni du laal mën du laal yeneen région yi, parce que foofu frontière yi ni mu demee la. Déjà Iran et base américaine bi nga xam ne moom la Iran bombardé barki démb te mu nekk ak Qatar, base boobu c'est à 40 kilomètres de l'Iran. Donc am na nu muy demee, booy dalee, boo yóbbee bombe atomique, du yam ci Iran rek. Muy benn. Deuxièmement, Iran, c'est un vaste territoire, c'est 1 600 000 kilomètres carrés. Loolu du réew mu ndaw, du réew moo xam ne da ngay comme ay Japon wala ay, non, c'est un vaste pays, c'est l'un des pays les plus grands au monde boo jëlee à part la Chine, l'Inde ak da ngay bo boole ci. En tout cas amul pays bu doy noonu Afrique par exemple. Algérie moo fi ëpp te doyul noonu. Donc ça veut dire Iran réew mu mag la, du réew mu ndaw. Léegi yow nga bëgg ni yow maanaam de par les airs ngay bombarder ay sites, ay montagnes, ay dëkk boo xam ne daanaka ay montagnes ko tiim. Kon gis nañ ni foofu tamit Israël réussiru ko, bien que les bombardements ont été atroces aussi, kenn du ko nier, ils ont vraiment fait beaucoup de dégâts aussi. Mais dégâts yooyu par rapport ak dégâts Israël, territoire am bu ndaw boobu nga xam bu ko Iran songee daf ko daanaka daf ko commencé anéantir, bokkul, mënuñu leen comparer. Voilà mooy li nga xam ni pour man mooy conséquence aussi guerre. Beneen bi nga xam ne nag man gëm naa ne Iran gagné na ko dëgg, mu wan ma ni gagné na guerre bi, mooy guerre li ci ëpp solo dañuy defa ni au delà des pertes de vie humaines, au delà des pertes matérielles, dafa am lu am solo loo xam ne moom la ñuy situer ci guerre, mooy le narratif. Narratif mooy nettali gu mujj gi, fan la féete. Souvent narratif boobu mooy déterminer en fait la direction de la guerre. Narratif boobu, defe naa ni boo tey boo jëloon la population mondiale di leen laaj, ñi ëpp dañu favorable que ni Iran moo gagné narratif bi. Parce que lu tax maanaam Iran gagné narratif bi mooy nit ñi dañu am problème ak li Israël di def Palestine, dañu am problème boobu. Kon Israël moom kartam rafetul si woyam, rafetul actuellement ci àdduna bi. Mu boole ci nag attaqué Iran, ñu bari nag gis ni moom moo tooñ parce que wuru woon attaqué Iran. Léegi nag nit ñi nag gën a faral Iran, même bien bu ñu ko bëggul.
Beneen point bi nga xam ne nag man moo ma gën a neex ci Iran, te foofu laay daanale après jox sëñ Cheikhouna, mooy iranien mooy xeet boo xam ni ñoom seen devise dafa yomb. Seen devise mooy ñoom seen gëm-gëm dañ ko jële ci seeni maam, moo tax seen identité perse boobu fort. Iranien day wax ni tant que ñun ñu ngi am gan mu rax ñu, ñun dañuy dooloo, dañuy booloo doon benn, maanaam suñuy problème gan du ko xam. Moo tax bu leen amee song bu nekk extérieur rek, y a un repli sur soi, repli identitaire boo xam ni l'identité perse triomphe, maanaam dañuy dellu ci ñoom. Buñ delloo ci ñoom ci la ñuy nga gis la population, au lieu mu sévère contre les mollahs wala les occidentaux yu defe ni woon mën nañu daaneel mollahs yi ak seen frappe yi, naan iranien yi génn leen, iranien du génn. Iranien day considérer ñi attaqué à l'extérieur ñoo ñooy noonu dëkk bi. Bon, loolu nag ñun waroon nañ ko jàng ñu Sénégal, ndax ñun meluñu noonu vraiment. Man ce que je constate dans ce pays wala dans l'histoire du Sénégal, ñun meluñu noonu. Ñun dañoo bari ay traître suñu biir, voilà, ay ñoo xam ne dañu lay yéene sax nga dugg ci kàmb torox fa moo leen gënal. Bon, iranien moom du jëfe noonu. Iranien moom day replier, xeex ba gan nga dem. Bu ñu faagaagalee gan nga wala gan nga dem, léegi nag ñoom ñu toog di raag seen biir di xeex. Bon, loolu tamit nekk na loo xam ne lu ma intrigué, mais lu ma neex aussi en même temps ci seen mentalité, comment ils réagissent. Beneen bi nag mooy ils sont très bien en renseignement. Gis nañ vite fait ni ñu démanteler réseau Mossad yi nekkoon Téhéran, ak vite fait ni ñu amee capacité de résilience boo xam ni yow imaginel benn guerre boo xam ne en un jour rey nañ, décapité nañ daanaka les têtes pensantes de l'armée ci ay frappe. 2, 3 jours après, iranien changé nañ lépp, indiwaat yeneen généraux, parce que le corps des gardiens de la révolution, ils font plus de 120 000, 120 000 soldats yoo xam ne corps d'élite lañ. Xawma ba xam nag nit ñi dimension corps d'élite ñu ngi koy jël. L'armée régulière allemande iranienne fait plus de 500 000 soldats. Là, c'est l'armée régulière. Mu am un corps d'élite boo xam ne plus de 120 000 soldats lañ, dont on nous dit de sources, certaines sources avancent le chiffre de 25 000 généraux parmi les 120 000. Loolu lu muy wane mooy Iran capacité d'adaptation moo amul fenn ci àdduna bi, te loolu tamit grandeur nation la. Nation da ngay war a pare di am capacité d'adaptation ak un pragmatisme bu lay animer. Gis nga bañ na ko ba hélicoptère boobu seen président bi mu faatoo, iranien yi en 3 jours boucler nañ enquête bi ni tempête la. Bon, voilà, jaww jaa yàqu, dee na, jeex na, écarté nañ ko. En 50 jours indiwaat nañ beneen président, organiser nañ ci ay élection, parce que loolu la constitution bi wax. Ali xamee ni bi naan dañ koy rey ak duñ ko rey, dugg na ci néeg beru, tànn ñetti nit ñi: bu ma fi jógee ne tànn leen ki may wuute ci ñett ñi. Mooy ñoom pare nañ seen bànqaas yooyu ñu yor noonu. Seen régime boobu moo gën a dëgër junni yoon yu Capitole be américains yi songoon nar koo daaneel, wala yu France yi wala yu Allemagne yi, bokkuñu sax. Mais occidentaux yi ñoom kamb yi gasal iranien yi, ñoom souvent ñoo siy dugg. Ndax lan? Mooy xamuñu peuple boobu. Ñoom ni ñu percé les peuples africains ba xam ñu, parce que ñun nous avons été livrés. Ñun noonu lañ mel, gan da nga koy teral ak gan bu ñëwee da nga koy gunge. Ñun loolu lañ wax, wax la suñu biir lépp, boo demee yóbbu ñu. Iranien nag moom melul noonu, moom il est méfiant te doo ko xamal lu bari. Gis nga àdduna bi kenn xamul leen dara ci seen programme balistique yi. Ñoom ils ont appris de leur histoire, loolu la histoire di jariñ. Et ça a duré 8 ans, 80, 88, mais ils ont beaucoup appris ci guerre boobu. Moo tax wóoluwul kenn bi naan ay Russie lu tax intervenir ak yooyu, Poutine génn di justifier, alors que iranien yi bi nga xamee ni Russie song na Ukraine premier jour yi te amul woon ay drone, c'est les drones Shahed yi la iranien yi jël, ñoom ñoo moom lañ jox Russie. Donc après Russie, la Russie s'est rectifiée, xam nga, daal di xaw a menacé, génne beneen ton. Mais iranien noonu la mel, moom du xaar dara ci dara. Buñ doon raag di dem ba jeex tàkk sax, dinañ raag di jeex dem ba jeex tàkk te duñ bàyyi. Les Américains, ils savent, parce que en 2020 bi ñu rayee le général Soleimani, maanaam bi nga xam moo nekkoon commandant du corps des gardiens de la révolution, biñ ko rayee en Irak, mais l'Iran avait riposté seen base yi nekk Irak.
Iran sànni na fa 22 missiles balistiques, rey fa 15 soldats américains. C'était d'ailleurs sous Donald Trump. Donc ils savent, ñoom xamoon nañ ni Iran day fayu, ñoom xam nañ ko. Ñoom, ils connaissent les Iraniens, ils connaissent bien les Iraniens. Xaw ma ku xamul Iraniens, mais Américains yi bokkuñu ci. Maintenant nag, pour la paix du monde ak li nga xam ne Amérique moom dem na ba nga xam ni moom fi mu ne Israël ab fardeau la ci moom, xam na ko, constaté na ko, xam na ni moom fi mu ne Israël mënulutu indilu ko benn njariñ. Amérique, pour la paix du monde, ñoom ils sont prêts à faire la paix aussi avec l'Iran, faire des concessions avec l'Iran, parce que xam nañ ni Iran moom du dellu ginnaaw. Déjà dàq nañ waa ñi saytu affaire énergie nucléaire yi, atomique yi, dàq nañ leen, rompre nañ tout contact de dialogue avec les Américains. Ils se disent que ni ñoom pare nañ ci, ndax dinañ continuer di développer seen programme nucléaire. Nucléaire civil moom à la kuliyal dañ koy def, parce que moo yor économie, moo yor réew ma, ils peuvent pas arrêter le nucléaire civil. Ndax dañuy dem ci beneen bi. Man nee naa leen Iran entre temps mën na sax développer hydrogène, mais hydrogène moo gën a garaaw bombe atomique. Te Corée du Nord chaque jour daanaka mu testé ko. Te Corée du Nord moo joxoon les missiles balistiques iraniens. Man bi Iran naan di ngeen gis loo gisagul, man j'ai pensé peut-être à ça, parce que ñoom ils ont l'art de surprendre. Ñoom ils sont comme ça, c'est un peuple qui aime surprendre. Xam nga di bàyyi nit ñi ci doute bi, kenn du xam Iran tey lay sànni, du sànni tey. Gis nga ko ba dernier jour yi bi muy sànni sax moo ko tey, ils ont surpris les Israéliens. Noonu lañ mel. Bon, maa ngi jégalu, gudd na. Maa ngi bàyyi sëñ Cheikh naa mu kii ci après ñu dugg ci question yi bu fekkee am na ay laaj. Sëriñ bi, maa ngi lay jëlloo affaire bi.
Ok, jërëjëf Cheikh Djibril, macha Allah, exposé bi am na solo lool, jàngate nañ ci lu bare bari. Xam na kon ñu ñëw tuuti rek ci côté diine bi ak lan lañ ci mën a jàngee. Ci commencement diine bi moom, ñëpp xam nañ ni yahud yi dañoo jàppoon ne yonent bi mujj ci jamono, Yàlla ci ñoom la koy yónni. Ba seeni jamono dañoo xeeboon arab yi, dañ tuddee ay sàmm koti gàtt, ay sàmm koti xar. Am sax ci ñoom ñu leen di tëkku naa leen léegi rek benn yonente ñëw nga xam ne mooy mujj ci yonente yi te moo gën ci mbindeef yi, ñu ànd ak moom xeex leen jële leen ci àdduna bi. Ndax ñoom dañoo xool ne yonent yu bare bare ci ñoom ci la ko Yàlla yónni woon. Ba tax sax ñoom suñ boroom di wax na leen yéene le peuple élu, ci xëy na mu jublu woon ci seeni jamono. Wa anni faddaltukum alal alamin. Loolu ba tey ñoom dañ koy jàpp ba jàpp ne ñoom ñooy le peuple élu ci jamono yëpp. Mais teewul noonu rek naagu woon nañ. Yonent bi ñëwee nag bokk ci arab yi, ñoom ñu xeeboon arab yi, moo taxoon ñu bañ koo topp, di ko xeex façon xeex yu nekk. Yonent bi nag xeex ak ñoom ci diine waaye dëkk yu bare bare mu génne leen ci. Bokk na seen dëkk ba gënoon siiw muy Xaybar. Bokk na seen dëkk ba gënoon siiw muy Xaybar, nga xam ne jamono ji mi bokk ci Arabi Saudi. Foofu la yonent bi génne woon, mu nekkoon lu leen mett. Ca ba jamono ji ñoom dañuy wax ne yéen ngi may dégg, allo?
Waaw, ñoo ngi dégg.
Waa ñoo di wax ba jamono ji Waaw, dañuy wax ne ñoom Xaybar googu nga xam ne mu bokk ci Arabie Saoudi, foofu mooy seen dëkk.
Waaw, ñoo ngi lay dégg, waaw.
Ci li commencé Israël ba Xaybar, loolu mooy seen territoire, ca dañuy xeex ba nangu lépp. Kon loolu day wane ñoom benn projet lañ yor boo xam ne xëy na Palestine ak ay Syrie yii nii ni ñu nekk ci yoon wi rek ba ci Iran, mais ñoom seeni mbir bu sottee dañuy delluwaat ba fa la yonent bi jële woon. Mu nekk ñoo xam ne dañoo yàgg am en ci julli ñi, ba Yàlla de ko wax ci Alxuraan: la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu lyahud. Yàlla nee na ñi gën a bañ jullit ñi mooy juif yi. Juif yi ñoom ñoo gën a bañ jullit ñi. Loolu nag yu bari da ko war. Am na ci cause boo xam ci côté ngëm-ngëm la tegu, ci ngëm-ngëm xam ne dafa fort. Am na ci côté boo xam ne ci côté aada ak cosaan, mooy ci côté culture ci la tegu. Kon ñoom seen combat ak jullit ñi yàgg na trop. Li leen wuutale rek mooy ñoom dañoo am projet.
Aussi tamit dañoo bennoo, am projet, bind ko mu leer, ñu ne fii lañ bëgga dem. Jullit ñi nag ñoom seen projet des na leer, ba pare tamit bennewuñ. Bi ci topp, bi nga xamee ne julli l'islam gën na am doole ba ci jamonoy état ottoman yi jàll, ñoom bëggoon nañ am suuf, rawatina ci côté Israël boobu. Mais état islam yi ci nekk yépp na leen ko tàmbale bañal. Ñu dema ba état islam yi daanu nag, ci lañ commencé am suuf, di jënd di jënd. Après ñu xeex ci guerre bu siiw boobu nga xam ne duma woon nañ ci arab yi ba àgg fii. Kon ci loolu dañuy xam ne seen diggante ak jullit ñi diggante bu yàgg la boo xam ne du léegi ci kuy analyser nga dellu ci ginnaaw. Kon ci njëlbeen mooy dañuy xeex xeexu diine, parce que ñoom jàpp nañ ni benn diine moo leen gën, moo leen mën a sonal ci àdduna, ca mooy l'islam. Ak niñ bëgg a diriger àdduna bi aussi, l'islam moo leen ci mën a sonal. Bi ci topp tamit, l'islam donkaas gi mu leen fekkoon ba pare jële leen ci, dàq leen ci seen dëkki cosaan yi, loolu mett na leen. Jérusalem bii nii ñuy wax, soo xoolee xëccoo bi ci am, loolu ma sañ ci def benn jàggat. Kon ci côté diine bi day nekk loo xam lu yàgg-yàgg la, parce que ñoom dañ fa am gëm-gëm, parce que Daawud mi nga xam ne moom lañ toppoon ba ci Suleymaan nga xam ni foofu la génnee àdduna. Jullit ñi tamit ñoom it yonente yépp Yàlla dañ leen toppaloo ne wax leen laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, yonente yépp seen yonente lañ. Ba pare tamit suuf sa da ginnaaw ga dafa nekkaat ci seen loxo bañ dirise ko ba agsi fii bu mujjee ko juif bi ñemee bu commencé am doole, commencé ko nangu. Kon xëccoo la boo xam ne lu mette mette la. Léegi nag bi loolu amee, jullit ñi dañoo waroon a bennoo comme ni juif yi bennoo. Bu ko jullit ñi defoon, ñoom xëñ ci kaw juif yi, mais tubaab yi dañ leen di tasaare ci seen biir, jaxase leen, am ci réewi jullit ñoo xam ne naa nekk jaami tubaab yi lañ. Bi loolu amee nag, xaajaloo bi am. Bi xaajaloo bi amee, Israël exploité loolu pour gën leen a jaxase. Ba xoolee Égypte ak Palestine ñoo frontière ca jullit ñi, buñ bëggee am ay ndimbal pour jaarale ko Égypte dugal ko Palestine, problème bu mette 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 lay doon bu bëggee jaarale bi Égypte. Loolu mooy Égypte ba tey ci politiquement ni mu war a taxawee Palestine ak ni mu war a jëlee position bu leer depuis Mursi ba loolu ba léegi loolu amul. Ca moo nekk benn réew stratégique boo xam ne bu taxawoon nam waroon taxawee rek, mbiri dana yomb. Bi loolu amee tamit, boo xoolee Amérique, ñoom it ñoo Israël ñoo ànd nekk ay alliés de guerre. Israël nekk doomam joo xam ne luwaay àdduna bi tëral yépp da koy salfaañe ci du mujj fenn. Naka noonu tamit européens yi, day mel ni civilisation islamique ñoom xawoon na leen déranger tuuti, moo taxoon ñu jàppale Israël pour mën a xeex l'islam. Mais teewul jamono ji ci côté humanisme ak yooyu ni Israël yàqee image am, tax na yenn réew yi di commencé di dellu ginnaaw ndànk-ndànk. Ci côté réputation, Israël dafa amoon réputation bu mag ci côté renseignement, nga xam ne yenn réew yi buñu masaan am yenn prisonniers yu jafe yi ñu nekk ci yeneen réew, dañ leen def, dañuy fay waa Israël, waa Mossad, ñu dem foofu fexe ba génne leen, yóbbu leen seen réew ci kenn du ko yëg. Def nañ ko France, def nañ ko ci yeneen réew ci bari. Àdduna bi ragaloon leen trop ci loolu. Mais yemuñ ci loolu, ci côté arme ak ci côté ay bomb ak arsenal, en tout cas ñoom dañoo gëmle woon àdduna bi ne liñ ci am kenn amu ko. Aussi tamit am na ay dôme de fer yoo xam ne kenn mënu leen a bombardé, ci fu waaye sànne bomb dana ko capté, écrasé ko. Ba réew yu bare bare jox leen ay milliards pour bëgg am programme boobu. Mais seen guerre ak Iran bi jàll, ay faay yu bare bare daf feeñ ci dôme de fer bi, ba tax yenn réew yi nga xam ne engagé woon nañ ñu commencé négocier contrat yi. Yeneen yi nga xam ne tamit ñu commencé maanaam engagé wuñu woon, ñoom ñu ngi xoolaat seen bopp. Kon ñaar yooyu yëpp dafa mata bàyyi xel. Mooy ci côté économie yàqal na leen lu bari, mais ci côté réputation yàqal na leen lu bari. Mais nag am na luñ gañe, Mooy ci côté renseignement moom fuñ ci nekkoon ba tey ña ngi ci, parce que niñ fexee ba dugg biir Iran ba ray fa ñu bare bari ci seen ingénieurs yi, loolu ba tey tamit maanaam naw nañ leen ci côté boobu. Mais loolu économiquement lan la leen mën a jëriñ? Nekk lu bari. Kon ci côté dôme de fer yi ñu waxoon ak ci côté avion sas yi nga xam ne moom lañ déclaré woon ne am nañ ci yu gaaw ci Iran daaneel ci ñett, ci dañoo waxoon loolu wurtu mën a nekk ci àdduna. Ak ci côté dôme de fer yooyu nga xam ne ñoom seen xalaat la ñu créé, yemul ci loolu tamit. Amérique am na genre système bu mel noonu, am yum leen ci jox, yooyu yëpp Israël, Iran fexe ba pénétrer ko. Loolu yàqal na Israël lu bare bari. Bi ci toppaat tamit, yeneen réew yi nga xam ne ñoo ragaloon Israël, jàpp na Israël kenn du ko laal, léegi dañuy xam ni Israël léegi mën nga koo laal ca dara du xew. Israël léegi mën nga koo laal ca dara du xew, parce que Iran laal na ko, jàmm njëkk ci mujj ci. Amérique dugg ci xeex bi, jàmm njëkk ci mujj ci. Kon loolu tamit beneen côté la. Mu des ci côté théologie, xëy na foofu laay daane la jox gaay. Dafa wane beneen faay bu nekk ci jullit ñi, parce que jullit ñi luñ wuute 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 wuute, genre guerre bi bu taxawee, ñëpp dañoo waroon a bennoo nekk ci ginnaaw Iran, mais def noonu. Ñi nga xam ne démb ak barki démb dañoo xuloo woon ak Iran ci côté théologie, mu nekk guerre théologie, nga xam ne ñoom dañoo bëgg a dominer monde bi, tasaare seen influence ak seen théologie bi nga xam ne ñoom moom lañ gëm ak seen école, muy Arabie Saoudite ak ñim àndal. Ci côté bee tamit Iran moom it di leen contre, ñoom ak ñañ àndal. Bu lii xewee, dañoo waroon a boole ñoom ñëpp jàkkaarloo ak Israël. Bu jàllee na ñu dool dellu ci lañ delloon, mais defuñ noonu. Dangay gis ni Arabie Saoudite moom ni mu ci waroon taxawee taxawu ko ci. Dangay gis ni Arabie Saoudite moom ni mu ci waroon taxawee taxawu ko ci. Mais bi nga xamee ne Iran bombardé na base Amérique bi nekk Qatar, dafa gaaw bind benn communiqué bu tàng. Don sax am na communiqué bu mu bindoon ci commencement guerre bi, mais taxul lool, maanaam tàngewul comme bi nii. Bi ci topp mooy ñi nga xam ne moo leen formé ci seen école ci réew yi ñuy nekk, ñu nekk fa di yekk Iran lu mel ne xeme. Ba ci suñ Sénégal gi dangay gis ñoo xam ne jël nañ Iran, jël nañ Israël ak Iran, ne ñoom ñaar ñëpp ñoo yam, daan ñaari noonu Yàlla yuy xeex ci seen biir la rek, ku ci gañe baax na. Kon loolu dafa wane ay faay yu bare bare yoo xam ne jullit ñi am nañ ko, te fii ak faay yooyu mi ngi am, tubaab yi dañuy gën di ñeme, occidentaux yi dañuy gën di ñeme, dañuy xam ne jullit ñi benn wuñ, te ñu benn wul pour ñu yàq seen diggante day nekk loo xam ne lu yomb lay doon. Côté bi may fàtte mooy ci côté Iran, ñoom ay positif yu bare bare ci lañ am ci guerre bi. Bu njëkk bi mooy liñ doon wax nit ñi ci ni peuple boo xam ne dañoo gaaw ci buñ daanoo jugaat, loolu am na, ndax biñ leen bettee ba def leen li leen di def, jugaat nañ ci saasi. Beneen bi ci topp mooy dañoo wan àdduna bi ne ñoom ci côté fabrication locale ñoom kenn raw leen ci, parce que fabriqué nañ seeni bomb yoo xam ne fañ toog leen toog doo ko Israël. Ci Israël ñoom attaques yi ñu def biir Iran lañ ko defee. Aussi tamit wan na àdduna bi ne la ñoom ku leen mën di toog tooñ foo mën di nekk ci àdduna bi, mën nañoo toog fañ toog yónnee la ay bomb ci doo ci mën dara. Kon ñoom bu liy jàllee, ginnaaw biñ gañe respect àdduna bi, waaye tamit dañuy gañewaat ay marché yu bare bari, ndax ñu bari ñu daan dem ci Israël daan fa commandé ci côté arme et tout, ñu ci bari dañ ñëw ci Iran, rawatina ñi nga xam ne dañoo xuloog occidentaux yi, nga xam ne Amérique bu njëkk la masaana jaay yenn avion yi, moo lay contrôler ci nan nga koy utiliser, nan ngay fan nga ci yan option nga ci sañ utiliser, yooyu yëpp maanaam day jeex. Ci côté drone yi tamit Iran wane na ci maninam, ndax Ukraine Russie bi moom doon livrer Russie ay drone yoo xam ne defoon na jaloore ci xeex boobu, waaye drone yi dafa dellu siwaat defaat beneen jaloore. Kon daal bu ñu xoolee ci guerre bi ci côté yëpp, dañuy naan Iran moo fi gagné ba mu des ci benn côté renseignement ci la faible, moo tax ñu jekk ko def ko lañ ko def, mais ci yeneen côté yëpp gagné na ci, siggil na boppam, am na ci respect. Israël moo ci perte, gagné ci côté renseignement, mais lim ci perte na crédibilité am, perte na ko, perte na caractère am, Ñëpp yab nañ ko, xam nañ itam lam daan wootu woo ci ne fala toll ci côté arme ak ni la pare. Loolu des na. Kon siñ teg ñu ngi lay delloo kàddu gi, bu ko defee ñi am commentaire.